Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañ ñëpp, ziar nañ leen. Ñu ngi leen di ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan Yàlla boo ñu defal tawfiix. Biñ jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Bachir, noonu la ñu nuyoo kilifa diina ji. Mbokk yi, ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi. Guddi 23, ku julli ñeenti rakka, rakk bu ci ne nga jàng Faatiha benn yoon, Isaa jaa nasrullahi juróomi yoon, qul huwallaahu ahad juróomi yoon. Def na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam, di ko bindal ay yiw ba bis ba dellusiwaat ci at ma. Te bu faatoo ci diggante bi, des na ko bindal tuyaabay ko faatu ci jihaat, te dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Jërë ngeen jëf.